Ca diwaanu Sédhiou, benn jaaykatu café la ñu teg loxo. Commerçant bi daf koo leb 50 000. Moom waajoojee wëlbatiku ni ko nañu sëy man ak yow. Commerçant bi ni kaw téef daw ca alkaati kalaame ji. Ca noonee sax la ñu teg loxo waajoojee nga xam ne daal daal dinay tudd keneen ki nga xam ne ab tailleur la dëkk ci diwaan ba, ne ñoom ñaar dañ doon séq. Moom waaja rax ci dolli ne rek dafa am feebaru sida ba ma nga doon faju foofee ca centre ba ca dëkk ba. Moom ak tailleur ba nag nee nañ leen traw liis ba yóbbu leen foofee ca Nungu Sin. Ca Mbuur, benn soxna soo xam ni dem na ca Nungu Sin di nga xam ni ab deuxième femme la, jëkkëram da koo fase woon. Ci ay fan la dellu si ci këru jëkkëram ngir jël si ay bagaasam. Ba mu roñee ba noppi daal naroon yóbbu caabi ja, ki nga xam ne moom mooy wujju wa di ko laaj caabi néeg ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni télé ba ñuy seetaane fa la nekk, kookee nga xam ne mooy soxna sa di ñaareel ba daal daal di koy fekk ca waañ ba, saaga ko ba mu tooy xepp, song ko, matt lex ba ba mu tàggalikoog der ba. Xaw na ci kanamu àttekat ba ñu tëj ko 3 weer yu mu dul tëdd, waaye mu joxe ndàmpaay lu toll ci 10 000 ci suñuy koppar. Ca Ndakaaru, benn xale bu jigéen moo génn àdduna ci ay anam yu doy waar. Loolee mi ngi amoon foofee ci stade Léopold Sédar Senghor. Ñu ni rek guddik ñaan la ñu amaloon foofee ci stade ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal soxna sa moom daal dinay ñàkk bakkanam, anam yi mu génnee àdduna ba léegi indeeguñ ci ay leeral, waaye nag ab enquête ubbi nañ ko ci ngir mën a xam nag dëgg-dëgg musiba boobu fu mu bawoo. Wàllum wér gi yaram, diplôme bi ñu bloqué ndax 100 000 wéy di jur coow. Muy benn soxna soo xam daal dafa demoon foofee ca bërëb ba doon laaj ab diplôme am bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum wér gi yaram. Moom soxna soosee naka mu ca bërëb ba lañ ko teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne dañoo nemmeeku ni ay njuuj njaaj ak wuruj la, attestation ba mu yoroon dara baaxu ci. Soxna sa nag daal dinay duut baaraamu tuuma kilifa gu mag gu yëngu ci wàllum wér gi yaram ni waajoojee nag moom moo ko jaay diplôme bi lu toll ci 100 000. Mu jota nag dugal dara, waaye nag li des moom moo bloqué diplôme bi foofee nag ba daal di jur ab coow. Kër Massar jàpp Touba, benn chauffeur Allo Dakar daal teg nañ ko loxo bi nga xamee ne dañ koy toppee wàllum rësal ci ab oto boo xam dañ koo sàcc, di oto boo xam daal ci diwaanu Kër Massar lañ ko sàccee, ñu fekkee ko foofee nag ci diwaanu Touba. Chauffeur Allo Dakar boobee ñu ni loxoom dafa takk ripp ci mbir moomee nga xam ne ab càcc la gu doy waar. 6 weeru kaso yu muy tëdd lañ ko tëj moom waajoojee nga xam ne daal ab chauffeur la. Kër Mbay Fall, benn gaz kalaate fa daal di am ay gaañu gaañu yu metti yu mu jural ñooñee nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca bërëb ba, di ab gaz boo xam ne dafa tàkk ci ab kër. Ca noonee sax la benn soxna daal di ci am ay gaañu gaañu mook ñaari doomam yu ndaw yoo xam ne daal daal dinañ leen yóbbu ca tàng-tàng ba loppitaan ngir mën leen a taxawu. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a am ay gaañu gaañu, ñu ni foo natt gaañu gaañu weesu na ko. Lakk gu metti lañ fa nemmeeku ba tax na nag ñoom enquête kat yi daal dinañuy ñëw ca bërëb bu ubbi ab dossier jëmale ko ci mbir moomee. Ci diwaanu Kaolack la ñuy ñoqale ak benn waajoo xam ne daal dafa ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Moom waajoojee daal dafa doon teggi ngir mën a doxi soxlaam. Ca noonee sax la jaar ci benn koñ boo xam ne daal nee nañ dafa taaba yàqu. Moom waajoojee courant wu ndox ma nag daf koo yóbbu muy tëmb di dem ci kanamu askan wi nga xam ne daal kenn mënu ci dara. Ba noonee sax la daal di mujjee ñàkk bakkanam laataa ñuy woo sapeur pompier. Ci Malika, beneen mbir xew fa, muy alkaati yi doon jàmmarloog ay defkatu ñaawteef yoo xam ne ay sàmba boy lañu doon trubale foofee nag ca bërëb ba. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal di leen song, daal di soqanteeg ñoom ay bal. Jàpp nañ ci ñoom ay doomu aadama yu takku. Ñooñee nga xam ne nag jàpp nañ leen, dañoo nemmeeku rek ay defkatu ñaawteef lañu ba yóbbu nañ leen foofee ca Nungu Sin. Grand Yoff, lu toll ci 54 téléphone lañ daal di jàpp foofee nag ci bërëb biñ naan maquette bi. Di opération policière bu am solo boo xam ne ñoom alkaati yi def nañ ko ci ay téléphone portable yoo xam dañoo njort ni dafa lëndëm nañ ko amee. Waaye nag juróom benn doomu aadama ñu daal di leen teg loxo ba daal di leen yóbbu foofee ca Ndungu Sin, ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, xam téléphone yi ca dëgg-dëgg fu mu bawoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ay plainte yu fasantikoo ñoom alkaati yi jot nañ ko ci ay téléphone yu ñu këf, yenn yi ñu sàcc ko ak yi nga xam ne dañoo dóor seen borom nangu ko. Ca VDN 3 la ñuy jubale ak beneen mbir gi nga xam ne xew na fa, muy ay dawalkatu moto yoo xam daal ñoo fay jaaba jonge. Toll ci 20 doomu aadama yoo xam dañoo yor ay moto, ñuy njort ni rek dañuy dagaale ay doomu aadama di nangu seen alal. Ni ca ñoom daal dinañ koy nappatu ba jàpp ko yóbbu ko foofee ca Nungu Sin, ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee, mën a jàpp nag ñeneen ñen la seen loxo taq ci mbir moomee. Yeneen mbir fës ci ëttu yëglekaay yi xewee ca Linguère, di ab benn bëy boo xam ne dafa feebar ba yàqu. Ñoom service vétérinaire yi daal dinañ koy rey. Noonee sax dañu yóbbu ndawal ga saytu ko. Ca noonee sax la ñu xam ne nag bëy boobee dafa feebar feebaru rage ba yàqu. Ñooñee nga xam ñoom ñooy askan wa nag ñu leen di yee ngir ñu bàyyi xel ci yenn yi ni mel. Bëy boobee daal li waraloon sax ñu daal di koy rey bokk na ci nemmeeku gi ñu nemmeeku ni bëy boobee daal dafa rakkaaju doon songu askan wa. Laataa ñuy xam ni bëy ba nag rage ko jàppoon. Ca kele, benn maçon daal moo ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar, di jàmmaarloo bu metti bi nga xam ne amoon na ci benn kër goo xam ne nee nañu ay xale yu jigéen yuy jaay seen bopp ñoo fa dëkkoon. Ci ab enquête bu ñu ubbi, ñu ni waajoojee daal dañ koo jam jam bu metti ba mu ñàkk ci ay deret yu bari, ba tax moom waajoojee mujj te mucc ci jam-jam yooyee, ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Ñoom alkaati bi ñu ñëwee ca bërëb bu ubbi nañu ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, mën a xam na kenn ku nekk ci ñoom responsabilité fu mu yam ci mbir mi. Sapeur pompier ni deret ci bërëb ba nag daal di jël néew ba yóbbu ko foofee nag ca lopitaan ngir ñu def autopsie laataa ñu ko yóbbu ca morgue ba. Ca diwaanu Mbàkke naka noonu, benn kër goo xam ne ay xale yu jigéen ñoo fay jaay seen bopp moo amoon benn xeex bu metti ba waaja moom daal di xawee ko ca ñaareelu Étage ba ni dell ci suuf ba am ay gaañu gaañu yu metti ba moom waajooji ñu daal di koy rawale yóbbu ko ca lopitaan. Li nga xam ne moom moo waral coola, ñoom alkaati moo leen gën a ñor, ba tax na nag ubbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo waral jéyee ju ni mel. Diwaanu Ndakaaru, OCRTIS liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi ñu tegee loxo benn réseau bu mag boo xam ne dañ doon yëngu ci wàllum jaay sénébar diggante Wakaam Point E jàpp Grand Dakar. Ñoom alkaati yi nag jàpp nañu assis bu takku, extase ak yeneen i couche yoo xam ne ñoom waay boobee daal ci lañ doon yëngu di ko jaay. Tax na nag ndaw ñu bëri yàqu ci mbir moomee. Ci Kaolack naka noonu, benn dawalkatu Jakarta teg nañ ko loxo, waaye nag dañ koo fekk ak xeer yi nga xam ne moom la xale yi di muqi di tàggale ko seen sago. Moom waa joojee, ba ñu lambee poche, fekk nañ ci ñaari xeer yu dijj yoo xam ne ñoom enquête kat yi daal nañu ubbi dossier mën a xam fan la waa ji jëlee xeer yooyu. Ne mbir mi nga xam ne doy na waar ci diwaanu Kébémer, l'accident bu metti ba ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, muy l'accident ba nga xam ne xew na foofee nag ca diwaanu Kébémer. Askan wi yeewoo ak njàqare tiis ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nemmeeku nañ ni ñaari doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci ay anam yu metti, waaye nag am ñetti ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yoo xam ni foo natt daya ba weesu na ko. Sapeur pompier bi ñu ñëwee ci bërëb ba yóbbu néewee ca morgue ba, daal dinañuy rawale ñi gaañu yóbbu leen ca lopitaan. Alkaati yi ñoom it daal di ñëw ci bërëb ba ngir def seen liggéey, ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg l'accident boobee li ko sookee. Ci diwaanu Ndar la ñuy wutali ak juróom-ñetti doomu aadama yoo xam daal dañ leen a jàpp ni dañ doon rawale ay doomu aadama di leen yóbbu ci tugal, jàllale leen ci gaaru looco yi. Muy juróom-ñetti doomu aadama yoo xam daal daal dinañ leen jébbal parquet ba ci ginnaaw bi nga xamee daal doon nasi pexe ngir organiser benn goo xam ne foofee ca Îles Canaries lañ doon ñoqali jëm. Enquête ba nag daal dinañ koy ubbi ngir mën a xam ñeneen ak ñan la seen loxo taq ci mbir moomee nga xam ne ab réseau la bu mag. Nee nañu rek dañuy yëngu ci wàllum immigration, jàllale ko ci ndox mi, te yenn saay muy jur ay jéyee yu doy waar.
Kon mi ngi noonu sama gaay, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gaay, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu toog di ko waxtaanee. Sama gars yi, suñu jugee nag ci suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers. Mais laata loolu, ñuy dem ba diwaanu Sébikotane, fekk fa Biige Jaw, nuyu ko, jox ko wàccuwaayam. Ca noonu sax la ñuy nuyoo mbokk Sébikotane ak li ko wër, di leen jaajëfal bu baax. Xel dem ci Yelli Fall waalo waalo, sama doomu baay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay yow it. Ndey Balla Ndiaye mi ngi ci diwaanu Kaolack, teewal ñu fa, ñu koy nuyu bu baax a baax Ndey Balla. Noonu sax la ñuy nuyoo waa Kaolack. Xam naa ne nuyoo bi dama koy teg ci sa loxo. Ci noonee sax ma ne coow ba diwaanu Nimzaat, fekk fa Abdoul Aziz Seck, moom it moo ñu fa teewal ca diwaanu Nimzaat la ñuy dégloo ca Mauritanie, ñu koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp.
Moussa Gaye, Pape Cissé, Mor Cissé, Diarra Sey, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul. Na coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi, Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mokk Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk.
Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello.
Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe, moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte, moom it ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Gueye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu si xaar, Ivan Cavalo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ca diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi,
Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Diédhiou, Hortense Ndiono duñ ko fàtte, Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima.
Sama gars yi, ci ginnaaw suñu revue de presse dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers, muy mbir mi nga xam ne doy na waar en tout cas, muy rek tribunal des flagrants délits bu Diourbel daal nay ñëw ci jàngalekatu daara bi nga xam ni mu ngi wuyoo ci turu M Dramé. Moom ci boppam daal nañ koy teg loxo, tëj ko lu toll ci 15 fan yoo xam ne daf koy tëdd, waaye nag amande ko 50 000. Moom waajoojee liñ koy topp rek moom mooy dafay doon fitnaal ay xale yu ndaw, waaye nag yeew leen. Xale yi nag ku ci nekk amagul 15 at. Noonee sax la leen jàpp, yeew leen ba ñu ni nemm, di leen forcer ngir ñu dem di yalwaani. Xale yi daal képp koo xam ne rek bëggoo def li mu wax rek da lay yeew, daal di lay fitnaal. Noonee sax ñu daal di koy teg loxo moom waajoo ci kanamu àttekat yi. Nag waa ji nag nangu na ni moom ci boppam moo doon yeew xale yi, maanaam dafa jëloon ab chaîne, daa demoon daal ci menuisier métallique ñu defaral ko ay chaîne ak ay càllale yoo xam ne daf koy yeew ci tànku xale yi pour bu ñu mën a bouger. Noonee sax la leen di yeew ba mujj gi mbir mi nag daal di yegg ci loxol yoon. Waa ji nangu na ci kanamu àttekat yi ni ay fan a ngi nii mu takk xale yooyee, ci diggante 9 ba 14 ans la ñu am. Waaye nag ngir layal loolu, waa ji dafa expliquer ni xale yi ci boppam dañ doon daw, maanaam dañ doon daw au lieu ñuy apprendre, ñuy jàng seen leçon, dañuy daw, dañuy daw daal. En tout cas nee na noonu sax la leen yeewee ci benn bërëb, comme ni ko waajuru xale yi waxee ni leen bu ñu dawee daal yeew leen benn bërëb. Nee na waajuru xale yi ñoo ko waxoon loolu. Noonee sax nee na li nga xam ni moom moo waral sax mu yeew leen, nee na bi nga xamee ni moom nemmeeku na ni xale yi du ñu jàng, dañuy daw, nee na ci la woowee seen waajur yi, ku ci nekk rek mu woo la nga ni ko waaw yeew ko, en tout cas d'accord naa ci. Noonee sax nee na am na autorisation xale papay xale yi laataa mu leen di yeew. Waaye nag yeew nag dafa rafetul. Noonu ci boppam la wax ni moom ci boppam moo leen doon forcer ñuy wuti ji xaalis, maanaam da ñu yalwaani daal en tout cas, ndax nee na mënu leen a dundal, ndax xale yi ci yalwaan gi ñu yalwaan nee na ci lay mën a def yenn frais yi ci biir daara bi daal. En tout cas loolu la wax. Moom ci boppam mu daal di dut baaraam yenn ci waajur yi nga xam ni daal dañoo dégager seen responsabilité, comme ni mu ko waxee. Nee na am na ci ñoo xam ne bu ñu la xasee ba jox seen doom daal, dootuñu ci lijjanteeti sax ci lu ñu nekk, du ñu participer ci prise en charge bi, du ñu def dara. En tout cas xale yi lañ lay jox rek dem seen yoon. Loolee sax daal di tax ba ki nga xam ne moom mooy procureur bi ci boppam ni nañ ko tëj 2 atu kaso yoo xam ne daf koy du ko tëdd en tout cas. Waaye nag ci wet ga avocat wu défense bi moom ci boppam nee na na ñi yoon am yërmande, ndax moom waa ji muy sëriñu daara bi nee na bëggul woon lu dul xale yi baax. Soo leen gisee ñuy def lii lépp pour ñu baax la. Waaye nag malheureusement dafa am loo xam ne yoon daf koo tëral, te imam boobu mooy jàngalekat bi bokk daf koo xëtt. Nee na loolu bi mu koy xëtt moom xamul woon ni li muy def dañ koy tere. Maanaam procès bi daal lu baax la, parce que dina tax ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale al maanaam di jàngale arab wala yu ni mel, sëriñu daara yi mën cee jàngale, xamaale ni yenn ci mbir yi nga xam ne ñi ngi koy def am na ci yoo xam dañ koy tere. Donc ki nga xam ne mooy jàngalekat daara bi li mu waxoon moom mooy xamul woon ni lii dañ koy tere. Waaye nag comme procès bi am na, ñu bëri mën nañ cee jàngaat. Ñi nga xam ne nag teewoon nañ ci audience bi muy ñeent ci juróom-ñaari taalibe yi nga xam ni dañ leen a yeewa. Waaye nag ñoom ñeent ñëpp dañoo ànd ci li nga xam ni moom la sëriñ bi wax, mooy jàngalekat bi nii dañ doon daw ak yooyu. Nee nañ daal nangu nañ ni sëriñ bi li mu wax dëgg la, ba tax na nag laaj ñu benn ndàmpaay. Tribunal bi nag ci ginnaaw 15 fan yoo xam ne tëjoon nañ ko sëriñu daara bi, nee nañ daal fi ne nii daal 2 at yoo xam ne du ko tëdd lañ ko tëj. Maanaam daal dafay maanaam dafa war a teey, dafa war a dal ba moytu yu ni mel, ndax su dellu siwaatee fii nee nañu mën na am lu metti dal ci kawam. En tout cas suñu ñaareelu actualité des faits divers ñi ngi jëm nag ci wàllum paj, muy rek wér-gi-yaram. Fatmata Beele wuyoo di ab aide infirmière ñu nekk ci benn hôpital bu mag foofee ca Ndar. Moom ci boppam fi ne ni daal ay mbiram lënt na, ndax moom soxna soosé am lu toll ci 40 at, dëkk ci Kolda. Dafa demoon àjjuma bii ñu weesu foofee ca mooy kër gi nga xam ne ñoom ñoo ngàlloo lépp luy wàllum wér-gi-yaram ngir jël si diplôme infirmière d'état am. Maanaam daal ab diplôme am la doon jël si. Waaye nag ci jamono joojee ñëpp ñi nga xam ni amoon nañ fa diplôme ñi ngi doon jël seen bos. Waaye nag moom bi mu egsee dafa am lu xew, ndax benn agent bu division formation dafa Remarqué benn mbir boo xam daal en tout cas lu doy waar la, ndax bi ñu xoolee attestation bi soxna si indi ngir mën si mën a jël diplôme bi, dañoo gis ne attestation bi baaxul. Chef de service bi nag ñu daal di koy yëgal mbir mi, ci lañ jàppee soxna si nga xam ne mooy Fatmata Bee, jébbal ko responsable sécurité bi nga xam ne moom moo ko yóbbu ca commissariat bu Point E. Suñu sukkandikoo nag ci li nga xam ne moom mooy ay kàddoom, Fatmata Bee ci boppam nangu na ni mbir mi ñu koy toppee dëgg la, ndax moom ci boppam nee na kayit bi daal sonn ci, ndax benn waay moo ko joxoon buy wuyoo ci turu S, moom daal noonu la sant, en tout cas waa ji S la sant. Nee nañu ki doxoon seen diggante mooy intermédiaire bi, i jalay wuyoo, moom ci boppam nee na dafa fayoon 500 000 ngir ñu defal ko document bi, moom mooy attestation boobu. Waaye ma ni sama gars yi, lii doy na waar de. Ki nga xam ni moom la ñu dut baaraamu tuuma nee na S ab directeur bu mag la woon ci jëwrin yi mag yi, en tout cas ci kër yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum liggéey ci réewum Sénégal. Nee na daal moom jotoon naa avance 300 000, mu daal di des leneen li nga xam ni moom mooy 200 000. Nee na 200 000 yi nag dañ ni ko woon boo jotee sa diplôme ngay doog a complété. En tout cas lii daal lu doy waar la te sensible, moo tax comme ñi ngi ci enquête bi war nañ cee mën a tey xaar ba fu wànnent di mujjee ki gëtam. Waaye nag moom comme nee na dafa waroon a joxe 500 000, joxe na 300 000, war a joxe reliquat bi. Diplôme boobu nag dañ ko bloqué. Plan bi nag fi ne nii daal nay surux, ndax Fatmata Bee moom ci boppam daal nañ koy yóbbu ca ndungu siin wéyale ab l'enquête ngir mën a xam ca dëgg-dëgg nag est-ce que li muy wax dëgg la am déet. Su fekkee dëgg la aussi, ki nga xam ne moom moo ko jox diplôme boobee, ñu daal ki ko jox attestation bi du moins, war nañ koo mën a teg loxo, daal di xóotal enquête bi nag, xool ndax amul ñeneen ñoo xam ne sax jot nañoo am ay diplôme te defuñu li nga xam ne moom mooy li leen war. Ndax pour nga jot ci diplôme boobee il faut nga am foo jaar, ndax wàllum faj moom dafa xaw a sensible. Mais comme moom ci boppam teg nañ ko loxo daal, dinañu wéyale l'enquête bi ngir indi ci lu gën a leer. Leneen li mbokk yi moom lañ koy ndar keppee, mi ngi xewee ci diwaanu Mbour, di benn soxna soo xam ni dañ koo teg loxo ba fi mu ne nii daal nañ koy bàyyiwaat mu ñibbi këram ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dañ ko sursis lañ ko tëj, maanaam daal tëj nañ ko waaye du tëdd kaso ngir mu mën a teey, waaye nag daal di koy amande lu toll ci 10 000 ngir mu jox ko wujjëm bi. Ndax mbir mi mi ngi tàmbalee ci soxna si nga xam ni dafa xuloog jëkkëram, jëkkër ji may ko baat, mu toog ay fan jëkkër ji jël siw ko, mu ni moom comme noonu la, xaar mu dem jëli ji ay bagage am benn yoon, ndax sëy bi moom fi ne nii bala mu cee delluwaat lu leeree tax mu dem. Waaye nag bi mu demee ba ci kër gi jël ay bagage am, roñ lépp, tëj néegam di bëgg a dem, ci la ko wujj bee ne diw, mu ni ko waa, mu ni ko waa caabi ji doo ko fi bàyyi rek. Nee na loolu lay bañ a dégg, fekk ko ci waañ bi di ko saaga, di ko saaga, femme bi noppi rek, noonee la ko songee rek, matt lex bi, lex bi la matt ba mu dagg ba maara day taali. Kookee nga xam ne mooy soxna si nag dem ñu defal ko ITT bu 15 jours, mu daal di koy booleeg ab plainte déposé ko, ñu da jàpp soxna si. Soxna si nag biñ ko jàppee moom it weddiwul dara ci kanamu àttekat yi, daal nay taxaw nag ci ginnaaw ay fan yoo xam téye woon nañ ko ci nungu seen, mu taxaw ak àttekat yi, ñu ni ko lan moo xew, mu daal di expliquer. Waaye nag li nga xam ne moom la gën a wax rek moom mooy wàllum réccu, maanaam daal njuumte la, mi ngi jéggalu, su sañoon du demee nii. Ki nga xam ne nag moom mooy wujju wa ci boppam ma nga ñi ngi ko tafal kanam gi ci ginnaaw bi nga xamee ni hôpital bi nag nee nañ ko fi ne nii daal 15 fan doo mën a fas xànc ak moroom ma, ndax fi ne nii sa wér-gu-yaram mayu la ko. Moom soxna soosee daal li mu wax, dañ ñu ko nan nga gisee sa wujj bi, parce que kee mooy deuxième femme, ki def jéye ji mooy deuxième femme, aawo bi la ñu gaañ. Aawo bi nag biñ ko laajee li xew, dani man daal li xew fi ne nii man dama tuuti ci nettali ko, ndax man kii daf maa bett, lii mu ma def man daf maa bett trop, waaye nag lii waral sax mu def ma lii tamit bett na ma moom it, ndax kii sama nit la woon, ndax ñoo bokk jëkkër certes di wujjee, waaye nag dafa mel ni ay mag ak raq la ñu woon ci kër gi. Bi mu ñëwee yaatal naa ko, bañ nañ ko ba télé bi nga xam ne moom la famille bi yëpp di seetaanee ci biir néegam lañ ko de lañ fixé télé bi. Su ngoon jotee ñun ñëpp ñu nekk fa, ambiance bi neex ba dee. Li mu joteeg borom këram nag xëy na peut-être moom ak borom këram la, man soxna rek laa ci kër gi. Te bi ma koy wax na fi bàyyi caabi ji, waxee ma ko woon dara lu dul télé bi nga xam ni ci lañu doon seetaan ñun ñëpp. En tout cas loolu daal la ma fekkee ci waañ bi, saaga ma ba ma tooy, doy ko mu song ma, noonee la ñu xeex sax mu màtt ma nii. Ñu ni ko màtt bi kay jarta wane ndax gis nañ ko. Ki nga xam ne moom mooy soxna si nag bi ñu ko laajee moom mi nga xam ne moo def jéyee ji, ni ko loo xalaat ci lii, dafa ni moo ngi jéggalu. Noonee sax tribunal ba gis ni jéggalu rek doyul, jéggalu du lay, lañ rek kii nañ ko tëj ay weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd.
Waaye nag jëkkati 10,000 jox ko soxna si ndàmpaay, ndax li nga xam ne moom ko teg metti na lool. Ki nga xam ne mooy soxna si nag moom nee na mbir mi daf koo jëlee kaw, ndax xalaatul woon ni lii dina xew. Xëy na peut-être seytaane moo ñëw, waaye dañ ni seytaane moom bu ñëwee tamit da nga koy gàntu, doo ñëw rek ànd ak moom ci li mu bëgg. Ndax moom ba mu bañ ko fasee mu toog këram la waroon a nekk ba borom këram ñëw, li ñuy lijjanti ñu lijjanti ko, waaye du bàyyi ba borom këram génn mu ñëw fa di jël si bagage yi, rawatina nag bëgg a yóbbu caabi joo xam ne caabi néegu kër gi la. Kon yaakaar naa ni su coow amee ci moom la bawoo. Soxna si nag weddiwul dara ci liñ koy tuumaal, nee na lépp luñ koy tuumaal rek, lépp lu ñu wax rek moom moo ko def, moom moo saaga, moom moo fekk soxna si ci waañ bi, moo ko songu, moo ko màtt. Nee na loolee lépp moom la, mi ngi jéggalu. Bi nga xamee nag àttekat yi xool nañu mbir mi, xam ni kii daal mer gu ëpp moo ko jàppoon ak fiiraange, ndax mi ngi dem waaye bëggut a dem, daa mel ni moo tax si boppam ñu ni rek nañ ko daal di tëj loo xam ne du ko tëdd, ndax fi ne nii mbir mi sax doy na waar, waaye lu mu mënti doon it tamit war nañu am tuuti clémence, maanaam njéggal ci mbir mi. Ba tax na nag tribunal ba ñu xoolee ay mbiram, ci la ñu ni dañ koy tëj 3 weeru kaso yoo xam du ko tëdd, waaye nag dina génne lu toll ci 10,000 jox ko ki nga xam ne moom mooy wëjjëm bi ndàmpaay. Muy mbir mi nga xam ni sama gars yi doy na waar, ma leen koy fiy tegal di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen jaajëfal, di leen ñaanal kendal ak jàmm. Jërë ngeen jëf sama gars yi.